Xale lañ yoo xam ni ñu ngi liggéey, bëgg ci avancement bu baax, waaye nag kenn nekkul si suñu ginnaaw ngir jàpp si liggéey bi. Waaye nag ñi ngi woo mboolem koo xam ne bëgg nga ñu jàllale la sa publicité rek, wala nga bëgg ñoo sponsoriser ngir gën ñoo jàppale bu baax, ndax lu baax moom lu mu gën a yaatoo rek gënal ñu. Waaw, ñaan nañ Yàlla tamit mu dem ba nekk télévision.
Asalaamaaleykum mbokk yi, Sëriñ Maam Xaadim Mbàkke Basmala di ku Yàlla baaxee lool ci wàllum ñaan, yore secret bu yéeme sax ci basmala. Waa jaaro bii nag, mu ne ma lii mooy jaaro bi nga xam ni bayre la, kaaraange la, lépp a ngi ci biir. Ma ne ko waaw, Sëriñ Maam Xaadim Mbàkke Basmala, lépp lu jëm ci wàllum këyit nag, tukki dem dikk, mu ni ma maa ci aay. Lépp lu jëm ci wàllum listixaar, dawal léegi seet Sëriñ Maam Xaadim, suñ borom baaxee na ko ci secret bu doy waar. Ñi nga xam ne ay jigéen lañ te bëgg borom kër wala góor gu bëgg soxna, ma ne ko Sëriñ Maam Xaadim, waaw, li fees ci jamono ji nag te yëngal kër yi mooy garabu góor. Mu ni ma maa ci aay lool sax. Képp ku yëngu ci commerce, lépp lu jëm ci ndoxu siti, hémorroïde, asthme, ana borom xelu naqar yi, lépp lu jëm ci kiis, examen, estomac ba ci tension, daw leen ngeen seeti Sëriñ Maam Xaadim Mbàkke Basmala ngir jokkoo ak moom ci numéro yi di affiché ci écran bi. Ngeen daw seeti Sëriñ Maam Xaadim Mbàkke Basmala mu saafara leen seeni jàngoro.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, li benn histoire la boo xam ni dafa doxoon ci diggante jëkkër ak jabar. Ñoom ñaar bi ñu sëyee ba am at, suñu borom daal di dogal soxna si daal di yëg ci biiram ni moom daal dafa ëmb. Ba mu demee nag daal di koy wax borom këram. Bi ko borom kër gi yëgee, daal di sant Yàlla lool, daal di ci am mbégte ak contentement, di ñaan Yàlla suñu borom mu dogal daal di wasin ci jàmm ak salaam. Bi ñu demee nag ba jabar ji di bëgg a wasin, jëkkëram ji daal di koy jëlal médecin boo xam ni spécial la, maanaam médecin boo xam ni da koy toppatoo, di seet yaramam fu mu toll. Waaye médecin boobu nag dafa nekk médecin boo xam ni day wore, day naxe, di teg diil malade yi ak di garaawal seen feebar yi ngir ñu ko ci fay alal ju baree baree bari. Bi mu xoolee soxna si nag, di ko xamal ni day yow doo mën a wasin normal, ndax sa doom ji kat butit yi ak baat bi dañoo jaxasoo ci biir, faaw mu am traitement yoo xam ni moom lañ lay defal, te ci kaw loolu faaw nga joxe ci xaalis bu baree bari ba doom ji mën a juddu ci jàmm ak salaam. Bi boroom këram gi ñëwee nag, soxna si di ko nettali li ko médecin bi xamal, di ko wax ni day médecin bi nee na sama doom ji duma ko mën a wasin ci noonu, ndax faaw ñu opéré ma ngir ma mën a wasin ci jàmm. Jëkkër ji di xamal soxnaam si ni ko yow day boo xamoon li ma daj pour fayal la ñu mën laa indi ci clinique bi, danga naan déedéet. Daal ni ko xawma daal man fan lay ameewaat alal joo xam ni dina la ci mën a fayal ñu mën laa opéré, ndax alal jii ma la doon fayalee kat laataa ma koy am sonn naa ci lool. Ci noonee rek fekk na benn médecin bu jigéen moom mu ngi leen dégg. Bi mu leen déggee ñuy waxtaanee loolu nag, loolu daal di koy def njàqare lool ci diggam ak boromam ci responsabilité bi, ndax bu leen waxul dëgg gi ci bu xamalul waa ji ni ko sa soxna sii de mën naa wasin normal, waa ji da leen di nax rek. Loolu def ko njàqare lool, mu xalaat diggam ak boroomam. Médecin bi jigéen bi nag daal di risque rek ni daal faaw ma xamal leen dëgg bi. Daal di ni donte ne xam naa ne sax bu ma leen ko waxee dinañ ma dàq ci clinique bi ci fa may liggéeyee, waaye daal danaa dëgërlu rek wax leen dëgg gi. Mu daal di fàttaliku xaddis bi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko. Dafa waxoon ni képp kuy sàkku ndimbal na nga sàkkoo ndimbal ci Yàlla, te it képp kuy ut foo dëgërloo daal na nga dëgërloo ci Yàlla. Bu àdduna bépp daje woon ngir bëgg laa lor te Yàlla sunu borom nëmmul ngir ñu lor la, duñ la mën a lor. Bu àdduna bépp daje woon itam ngir bëgg laa jariñ te Yàlla nëmmut ñu jariñ la, duñ la mën a jariñ. Loolu nag ci la dëgërloo, daal di wax ndaw si ni ko fi mu toll nii day waa ji da lay nax rek, mën ngaa wasin normal ci lu dul ñu lay opérer. Mu daal di ni ko da ngay dem ba ci médecin bi nga ni ko dama bëgg a dem ci yeneen hôpital yi gën a simple ngir ma mën faa wasinee, ndax lii ñu may laaj ci alal mënuma ko te yoruma ko itam. Daal ni ko boo fa demee rek buñ la seetee di nga gis ni da nga mën a wasin ci jàmm ak salaam ci lu dul ñu lay opérer, te xaalis bu bari bii nga ci naroon a ñàkk doo ko ci ñàkk. Si jamono jooju rek bi médecin bi taxawee di waxtaan ak ndaw si, ndaw si jikki-jikki yëg ci biiram, biiram bi di commencé metti. Jëkkër ji daal di génn, daal di koy bàyyeeg médecin bu jigéen bii. Ci la daal di wasinee foofu. Médecin bu jigéen bi daal di koy toppatoo ba mu wasin ci jàmm ak salaam, defal ko li war ci moom yépp. Jëkkër ji daal di toog ba yàgg, daal di dégg xale bi di jooy, mu daal di xam ni kat soxnaam si wasin na ci jàmm. Mu daal di ñëw, daal di sant Yàlla lool, ànd ak mbégte mu yaatu. Médecin bu jigéen bi di xamal ndaw si ba tey ni ko lii de laa la doon wax, fi mu ne yaa ngi nii wasin nga fii ñu doon waxtaanee te yaa ngi ci sa jàmm. Ba tey médecin bi tamit yëgu ci dara. Ci ginnaaw loolu nag ñu daal di dellu ci seen kër. Bi mu amee ab diir ba ñu àggee ca kër ga di nettali waa kër gi ni histoire bi demee, Di ci waxtaan ak ñoom. Ci médecin bu jigéen bi, jëf ju baax ji nga xam ni def na ko, taxawu leen ba ñu nekkaat ci seen jàmm. Ci bi ñuy waxtaan nag, fekk na am na benn xale bu góor bu fa nekk boo xam ni moom mu ngi toll ci diggu dooleem, xale bu ndaw la. Fekk nag mu daal di bëgg soxna. Ci loole nag la waxtaan ak waa kër gi ni leen kooku dey, médecin boobu dey, danaa ko dem takk ko, def ko sama soxna. Te fekk na médecin bi moom magum jëmm la, demoon na ba ñàkk yaakaar ji boppam ni dootul mas a amati jëkkër, ndax làq na ay at yu baree baree bari. Far waa ji daal ni moom daal faaw mu dem ngoro ji ko ngir takk ko, def ko soxnaam. Ginnaaw bi nag waa ji daal dina koy takk. Bi mu ko takkee, médecin bi commencé takk fitam, daal ni waa jii daal dinaa ko boole ci lu bon lii muy def, donte ni sax mën nañ ma cee dàq, waaye buñ ma ci dàqee dee ñoom ñoo xam, waaye dinaa takk sama fit dem boole ko. Comme que moom magum jëmm la woon, demoon ba ñàkk yaakaar ji boppam ni dootul mas a amati borom kër, te liggéeyam bii may na ko tey mu am borom kër. Léegi nag mu daal di dem, ba mu demee ci directeur ba gën a mag ci hôpital bi, daal di boole waa ji ci lu bon li muy def. Ci saa yu fi malade dikkee, muy xamal nit ñi, mu leen di xamal ni day faaw dañ la opérer wala daal di garaawal sa feebar ba nga jox ko ci alal ju baree baree bari. Lii day moom lay def. Di lekk seen xaalis te fekk na seen feebar yi mën nañ koo faj. Ci loolu nag ci la boole waa ji. Bi mu boolee waa ji nag, ñu daal di dàq waaja, moom mu continuer di liggéey ci hôpital ba, ñu daal di koy yokkal salaire am, daal di koy defal ay teranga yu baree baree bari. Kon mbokk yi, nañuy bàyyi xel àdduna ak taaram bii, ndax du kër gu sax balaa mu ñuy wor. Yàgg-yàgg dañ fiy jóge, te ragal Yàlla ci lu nëbbu ak lu feeñ moom rek moo la mën a may ndam ci àdduna ak àllaaxira.